Xoolal mala bi gën a diis fi fi nekk. Benn xale ñaayu géej bu góor la. Mi ngi wut kem muy sëyal te am na opportunité bu ñëw, wante am na jafe-jafe. Moo ngi daw jëm ci kaw ginnaaw bi mu gisee muy bëgg dàkk geelam. Ah, xam naa lii. Déedéet, dawal, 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 deena, deena ba pare. Xale bi dina ci jële daana bu metti, te lii yépp ngir mbëggeel la. Ndax lii jar na ko? Toog leen te dinañu ko xam. At bu nekk ñaayu géej yu bari te bëgg sëy lool dañuy ñëw ci tefesu Californie te benn xalaat rekk la du am: sëy. Bu ñu xoolee jigéen yu bari yi nekk ci tefes gi, war nañu ci mën a gis seen bopp, du dëgg? Wante am na problème. Waaw, yëggoon nañu ko. Faw mu jaar ci borom tefes gi, mooy turam scientifique. Nii laa daan wooye sama yaay bi may daw di dem foofu. Mo jaarul foofu. Borom tefes gi mooy góor bi gën a rëy ci gox bi. 2 tonnu meer ak ñàkk dal la. Dina daan képp ku bëgg laal ay jigéenam yi ko bëgg. Jigéen ñi sax ay wottekat la, dañu koy yëggal bu kenn dugg ci biir. Wante am na jigéen ñoo xam ne bëgguñu muscle yu bari yi, dañuy bëgg ñaayu géej yu gën a tuuti, yu gën a yaru, ni sunu xarit bi. Wante faw mu xaar moment bi gën. Jigéen ñi mën a jur ñooy ñi nekk ci diggi mbooloo mi. Li muy wut mooy romb wattekat yi te sëy ak ki ko nangu te borom tefes di yëgu ko. Léegi mu am occasion ndax am na beneen borom tefes bu ñëw. Lu xew? Beneen borom tefes? Lii la sunu xarit doon xaar. Bëgg na keneen fab leen. Bi ñi ci gis di xool xuloo bi, sunu xarit dugg na ci biir mbooloo mi te mi ngi xalaat ci baatu safe word bi mu war a wax bu ko këli jàppee. Wax fa dëgg, baat bi mooy épice de citrouille. Amul temps bu bari, wante soxlawul lu bari. Oh oh, yëggoon nañu ko te déedéet, waa ji jot nañu daan. Épice de citrouille, épice de citrouille. Ñu dellu ci ñuul beng bi. Alhamdulillah, am na temps def li mu bëggoon laata ñu koy jàpp. Ndax daan bi jar na ko? Aha, waaw kay, tuuti sax.